Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa jëm jamaatu alquraan wa sunna, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Waaw, mbokk mi ñu dugal fi de lépp sëñ daara la bu baax boo xam ne dafa wàcc liggéey, te wàcc liggéeyin gi demee noo xam ne sëñ daara bu nekk war na cee bàyyi xel. Koy wax Zakaria, nekkoon na Jurbel, nekkoon na Touba ci daar sëñ Bassirou Cissé. Mi ngi woon daaw ba ren nag diggante côté Sindia fii la daaram ne. Xam naa ñi mu woo sax dañ naan mbuur mbuur, ndax xam naa, waaye du côté Sindia la daaram nekkoon. Yàlla dafa dogal benn xalem, benn dongam daal moo ko jam paak ci guddi gi, ñu indi ko hôpital. Fi mu nekk nii mi ngi hôpital Grand Mbour, waaye Yàlla dogal far bakkanam des ca. Xale bi dafa bokk ci xale yi xawoon na lëj noonu. Bi mu ko indee, xam naa wóoluwutoon mu daw ak yooyu, mu fanaan, muy fanaan ak moom ci benn néeg. Ndeke xale bi xam naa biig fanaanoon na paaka. Bi mu nelawee ba bi mu xaaree ba mu nelaw rek, mu jam ko paaka. Bi mu ko jamee nag, biñ ko indee hôpital fii, docteur yi jéem niñ ko soowe, waaye Yàlla dogal na far def la ci gën. Sëñ daar yëpp war cee bàyyi xel rek, ndax ñi nga yore xamoo ñu munu xamoo kenn ku nekk lay capacité am. Bu ko defee yu mel noonu ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax, di ci bàyyi xel. Fekkoon ne ñaaw na njort ci moom, xëy na mu visité ko ba xam fanaanoon na paak wala fanaanul paak wala yu mel noonu, waaye xale bi xaw naa dëgër tuuti boole ci. Bu ko defee nag, foo jamono ji mi ngi hôpital sax Grand Mbour. Sëñ daar yëpp ñaanal ko. Zakaria la tudd, mu doon ku baax, ku bëgg alquran. Yàlla dogal li mu dogal ci moom, bakkanam demee ci loxob koo xam ne moom moo ko doon jàngal alquran. Sëñ daara yëpp war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax ci gone yi ñu yor, di jàng seen jikko, di leen jéem a xam bu baax a baax. Bu lu ñëw nag ñu xam ne dogal Yàlla la, waaye te fekk it jéem nañoo fànq, jéem nañoo sabablu. Ñu ngi koy jaale sëriñ daara yëpp, waaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko te wattul ko njabootam ak gannaawam bi jaay Rasulullah.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.